Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw. Yaa man lahu al-amru, yaa man laa sharika lahu, wa siwa ma lil waad li fiika yàllaaw. Wajaatuka al-yawma yaa Rahmaanu muntajiyan fawzi bima situfi dunyaaka yaa
Asalaamualeykum wa rahmatulillahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di tàmbalee nag nuyoo bi ci Sëriñ Muntaxa Basiiru mi nga xamante ni lu njiig njaaga te mooy njaag. Te tey jii nag, li Olof Njaay naan ku doon laajte ngoy faale ngi nii. Sëñ Muntaxa bi mu inauguré, bi mu defee pose première pierre bi, wóolu Abdou Lahad Ka, jël liggéeyu université bi teg ko ci loxoom, da ko ni woon bu mu laal suuf, te it na nga ko teg ci xam-xam. Loolu tey jii nag toll nañu ci foo xamante ni moom Abdou Lahad Ka, ginnaaw bi nga xamante ni def na ay programme am yi mu waroon def yépp, tey jii ñu ngi nii ci majalis bi nga xamante ni moo gën a ñor Sëriñ Muntaxa ci université bi, mooy intervalle bi nga xamante ni mooy entre primaire bi ak secondaire bi, fi nga xamante ni fi la ñuy tàggate xale yi. Foofu dañuy bàyyi service pédagogique bi, ñoom dinañ ci wax liñ ci war a wax. Waaye tey jii Touba Matériaux ci Abdou Lahad Ka jël na majalis bi nga xamante ni mooy majalis grand modèle bi nga xamante ni mooy bâtiment bi gën a rëy ci bâtiment yi fii ci université bi, nekk 4800 mètres carrés, war a jël 2400 étudiants. Bâtiment bi moom lañ nekk nii, gis ngeen nii ñu ko aménagé nii, mooy xale yi nga xamante ni dañuy jóge ci école coranique bi war a ñëw nag ci secondaire bi. Donc nii la ñu aménagé majalis bi. Donc grand modèle bi jël na 2400 étudiants. Petit modèle bi nekk moom benn bâtiment boo xamante ni 2400 mètres carrés la, jël 1200 étudiants. Ñu aménagé ko nii, maanaam rez-de-chaussée boo gis day am ci petit modèle bi 300 étudiants, premier am ko, deuxième am ko, troisième am ko, mu nekk 1200 étudiants. Bu dee grand modèle bi day am 600 étudiants ci rez-de-chaussée, am 600 premier, am 600 deuxième, am 600 troisième, mu nekk 2400 étudiants. Donc ça veut dire que majalis tey jii Touba Matériaux dina mettre à la disposition service pédagogique bi 3600 étudiants yoo xamante ni dinañ ci mën a jàngee en octobre. Léegi ci biir loolu it nag, buñ fi jógee ñu doog a dem nag ci li nga xamante ni moom mooy UFR sciences islamiques et langue arabe. Bâtiment yi nga gis ay bâtiment trois étages la. Normalement ascenseur quatrième jëm cinquième étage la war a tàmbali, waaye ba mu ko yëgee dañuy déedéet, def leen ci ascenseur yi, ndax ñi nga xamante ni mooy waaye laago yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla seen i déplacement xaw na jafe, nga xamante ni bu ñu ñëwee dinañ ci mën a utiliser ascenseur yi ak rampe yi ak li nga xamante ni moom la ñuy wax toilette PMR yeeg yu demee noonu. Kon wasalaam, ñu dem ci li nga xamante ni moom mooy UFR sciences islamiques et langue arabe. Ginnaaw bu ñu jógee ci majalis grand modèle ak petit modèle, donc ñi ngi ñëw fii ci UFR sciences islamiques et langue arabe. Fii dafa nekk ñetti bâtiment yoo xamante ni benn bi moo doon témoin bi nekk gauche, ak bâtiment milieu ak bâtiment droite. Gis ngeen moom aménagement yi bokkul, parce que fii c'est les étudiants, moo tax gis ngeen table yi ni ñu ko defee, ay table ak ay chaise la. Mais it li ñu ciy dolli it aussi mooy table yi ngeen gis nii it aussi dafa nekk loo xamante ni fabrication locale la, fii lañ ko liggéeyee ci université bi, mais en inox ak bois rouge boo xamante ni dañu sóoraale durabilité bi pour mu nekk des années et des années. Kooku buñ ci demee bay def conclusion dinañ leen ci am lu ñu leen ci génneel, parce que lépp dafa laaj, dafa jaar ci bureau d'étude ak bureau de contrôle, ñu def ay réception yoo xamante ni dafa am assurance yoo xamante ni dañ ko war a def ci bâtiment yi, mais ci matériel yi. Chaise bii ma toog it ci fabrication locale yi la bokk. Donc nag bâtiment UFR sciences islamiques et langue arabe yi, benn bâtiment boo ci gis rek 2400 mètres carrés la couvert, rez-de-chaussée, premier, deuxième, troisième. Ba pare it aussi nag am ay salle de réunion ak ay salle d'étude yoo xamante ni ak ay salle TD ak ay laboratoire ci troisième étage ba. Léegi nag ñu wàññeeku nag, mu war a jël 300 étudiants par niveau. Rez-de-chaussée dina jël 300 étudiants, premier jël 300 étudiants, deuxième jël 300 étudiants, troisième jël 300 étudiants. Mu war a nekk pour benn bâtiment 1200 étudiants yoo xamante ni dinañ nekk ci biir bâtiment yi nga xamante ni liggéey nañ ko, mu ànd ak loo xamante ni mooy contrôle général, parce que dañ ko doon def ay contrôle lot par lot, ouvrage par ouvrage, comme niñ leen ko daan waxee, ouvrage bu ne am pièce d'identité, am date bañ ko liggéey ak nañ ko contrôler ak nañ ko réceptionné. Ginnaaw bu ñu paree nag bâtiment bi ci boppam nag doo ko jël nag li ñu naan le contrôle général, aussi bien gros œuvre, lot technique. Bu ñu nee lot technique nag, maanaam électricité mi ngi ci biir, plomberie mi ngi ci biir, ñu wàññeeku def ci vidéo surveillance, def ci sécurité incendie, defaale ci informatique ak ascenseur yi nga xamante ni dañ ko def ay test de fonctionnement yoo xamante ni moom it dañ leen a réceptionné. Wàññeeku it aussi def ci nag li nga xamante ni moom mooy ay onduleurs yoo xamante ni dina permettre au cas où courant coupé, au moins bu fekkee nit ñi nekk ci liggéey, dinañ am au moins autonomie 2 heures de temps boo xamante ni bu dee ordinateur bu ñuy fay wala bu fekkente ni beneen matuwaay bu ñuy jël pour bañ a def benn rupture brusque. Donc loolu lépp dafa nekk loo xamante ni Abdou Lahad Ka ci ginnaaw wóolute bi nga xamante ni qualité bi nga xamante ni sëñ Mountakha jox na ko ko, loolu moom moo tax moom ci boppam dafa wàññeeku daal ni moom su nekkul woon entrepreneur it dina nekk maître d'ouvrage, maanaam dina taxaw taxawaayu sëñ Mountakha. Moo tax dafa taxaw ci diggante boobu. Beneen bi ci des nag it aussi te mu góorgóorlu ci ba nga xamante ni ñun ñi ñeme nañ koo wax fu ne, mooy que ni bâtiment yi ngay gis nii ak investissement bi ni muy mën a ni muy toll yëpp it, moom Abdou Lahad Ka dafa jëloon ay matuwaay yoo xamante ni quinzaine bu ne mu fay ouvrier yi, salarié yi fu fin du mois it mu yëkkati jox leen. Leneen li si desoon it wax nañ ko waxaat ko, muy li ñu naan nëgës xëlës, parce que daf ci am ay travaux yoo xamante ni dafay xaw a compliqué, mu nekk travaux yoo xamante ni pour nga liggéey ko dinañ dem ba ay 2 heures ak 3 heures du matin. Mais ñooñu mu ni déedéet, ñii kenn du leen xaar quinzaine wala fin du mois, ñii fu ñu wàccee rek calculer li ñu fi am nga yëkkati, ñu yëkkati ko jox leen. Beneen bi ci des it mu nekk loo xamante ni social bi, parce que nag social bi mooy lan? Mooy que ni am na social boo xamante ni def na ko ci personnel bi, mais dafa amit leneen loo xamante ni daf ko def ba ministère gis ko, muy ministère de l'emploi ak inspection du travail. Bi ñu ko gisee, ministère bi ci boppam daal di wàññeeku def convention ak moom, yëkkati ay ndaw yoo xamante ni ñi ngi doog a génn école, teg ko ci loxoom, accompagner ko pour que moom mu encadrer xale yooyu, jël ay mag ñoo xamante ni seen expérience ñii dépassé na 20 ans, ñii dépassé na 30 ans, ñu encadrer xale yi pour que ñu mën a def benn avancement. Ginnaaw loolu it aussi mu xam ni que dafa am li ñu naan nouvelle technologie, mu def transfert de nouvelle technologie. Yenn saa yi mu jël koo xamante ni mu ngi ko jëlee bitim réew ci benn spécialité boo xamante ni gis nañ ni am na nouveauté ci àdduna bi, mu indi ci kenn mu ñëw ànd ak ñi fi nekk, ñu bokk liggéey pendant 48 heures wala 72 heures ba nit ñi maîtriser loolu, kooko dem. Kon yooyu yëpp Abdou Lahad Ka def na ko moom ci boppam. Ci gàttal daal, moom Abdou Lahad Ka ci biir maanaam construction université bi, moom ci la commencé njàngale mi. Kon nag ñi ngi koy sant di ko gërëm, parce que mooy suñu buntu di suñu jëwriñ boo xamante ni wax dëgg Yàlla li ko war def na ko ci wàllu wu ne. Parce que it aussi en tant que ingénieur, en tant que technicien, en tant que conducteur, en tant que chef de chantier, la ñuy bëgg mooy nekk ci chantier boo xamante ni dafay am résultat. Résultat nag bu ñu ko waxee mooy matériel bu doy, parce que it nag technicien mën naa defar li ñu naan emploi du temps, génn benn planning boo xamante ni dina xayma liggéey bi ci durée boo xamante ni, mais la ngay tax durée ba am mooy la Abdou Lahad Ka di demander, muy li ñuy tuddee plan d'action. Plan d'action boobu nag mooy li déterminer wala liy faciliter planning pour ñu mën ko àggale, parce que plan d'action bi mooy indi ressources humaines, Indi matériel bi ba pare indi fonctionnement bi. Te it nag aussi matériel ak matériaux moom bu jiitoo ci chantier, ressources humaines tegu ci, te it aussi ressources humaines boobu aussi gis seen bopp ca liggéey ba, yaakaar naa ni wax dëgg Yàlla liggéey ba dina jaar yoon. Te loolu la Abdou Lahad Ka def fii ba nga xamante ni bi plan d'action yi ñëwee, planning bi lépp lu mu programmé woon ci une semaine, Abdou Lahad Ka indi na ko ci 5 jours. Lu ñu programmé woon ci un mois, indi na ko ci 20 jours wala 25 jours. Kon yooyu yëpp moo tax tey jii gàcce ngalaama, ñu am li nga xamante ne am nañ ko fii. Te it bu soobee Yàlla PC yi dinañ leen ko gën a génneel ba ngeen gis lépp loo xamante ni mooy lii ñuy wax ni ci mbirum fonctionnalité bi. Mais ci gàttal daal, ça veut dire que bu UFR sciences islamiques et langue arabe génnee ñetti bâtiment yoo xamante ni bâtiment bu nekk 1200 étudiants la, muy 3600, ñu dem ca majalis ba, majalis bi génne ñaari bâtiment, benn bâtiment bu mag boo xamante ni moom rek génne na 2400 étudiants ak benn bâtiment bu ndaw boo xamante ni génne na 1200, muy 3600. Ñu boole ko ak 3600 yu UFR yi, muy 7200. Mu des nag li nga xamante ni muy restaurant ba. Restaurant ba 400 mètres carrés la, war a jël 265 étudiants yoo xamante ni mën nañoo duggandoo lekkandoo woon. Moom restaurant boobu it nag, wax dëgg Yàlla am na fa benn réfectoire boo xamante ni lépp lu ci war ci wàllu confort ak ci wàllu climatisation ak ci wàllu sécurité incendie ak ci wàllu informatique ak ci wàllu technicité yi nga xamante ni mooy nouveauté yi nga xamante ni am na, yooyu yëpp dañ ko faa def, surtout nag rawatina nag ci côté cuisine bi nga xamante ni mooy cuisine bi, parce que cuisine bi am na fa ay nouveautés yoo xamante ni def nañ fa ay chambre froide yoo xamante ni dañ ko def ay chambre froide double fonction. Négatif bi heure bu la neexee nga def ko positif, positif bi bu la neexee nga def ko négatif. Te chambre froide yi, négatif bi à l'origine ñi ngi ko prévoir pour 30 tonnes yoo xamante ne mën na ko jël, ne positif bi ñu jël ko pour mu war a jël 15 tonnes, muy 45 tonnes yoo xamante ni en chambre froide la. Te it nag multifonction la lañ ko def. Beneen bi nga xamante ni moom moo ci des mooy que ni foofu it aussi ñu def cuisine chaude boo xamante ni dañ ko wutal faux plafond boo xamante ni alucobond la ak tout ce qui est interrupteur ak ay lumières yoo xamante ni ay étanche la pour mu permettre heure bu ñu soxlaa pour war koo raxas dinañ fa mën a def jet d'eau te du jote ak électricité bi dara. Donc yooyu yëpp Abdou Lahad Ka vraiment prévoir na ko, def ci gëddëm ba nga xamante ni bi bureau d'étude ñëwee, bureau de contrôle ñëwee, ñoom ñëpp dañoo joxe seen accord. Te it aussi beneen bi des mooy ñëpp xam nañ ne ab restaurant dafay bari ay diwlin ak i graisse, mais à la sortie balaa ndox mee génn am na lu ñuy wax ay bac à graisse yoo xamante ni ba dem nañ ba nga xamante ne bac à graisse principal bi dañ ko def bac à graisse traditionnel boo xamante ni ça a été maçonné ak le système de recyclage pour embourbage bi nga xamante ni dina mën a segg graisse gi ber ko, ndox mi mën a jàll dem, nga xamante ni dinañ mën a tibb graisse gi à tout moment di ko génne. Kon nag lii mooy li nga xamante ni moom lañ leen indiloon tey. Kon nag wasalaam, ñu yem foofu ba beneen yoon.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.